Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Xam naa di jégglu rek ne fan yi da ngeen ñoo gëj a dégg ndax dañoo xat lool, am lu ñu doon toppatoo fan yi, xam naa sax ba léegi jeexagul. Am na itam audio yuñ ma yónnee yu bàyyi ko ci Jaawara, dinaa ko raddu nag, waaye fi ne jotu déglu ko sax ni mu waree amaguma ko ndax daa bari. Waaye ngeen bàyyi xel ne moom yu ñuy raddu la bu soobee Yàlla, xam naa dinaa ko tàmbali bu ma xawee feex. Fan yii ne dañoo jotadi lool, moo tax xam naa silsila bi sax daanaka duñu am jotu def ko, moo tax muy jël lu baree bari. Xam naa xëy na fan yi bu jàllee rek ñu dellusiwaat ci, wala ñu di ko dugal comme nii nga xam ne moom dana gaaw. Tey nag ñu ñëw ci benn xalqa boo xam ne tàmbali woon nañ ko, tuddee woon ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Tey nag ñu ñëw ci lu yéeme yéeme, mooy loo xam ne Ibnu Qayyim du ko tudd ci téere yu mel ne ijtimaa'ul juyush al islamiyya, te tudd sanad bi. Te man de man sama bopp wër naa ko fu ne, waaye gisuma kenn ku indi sanad bi. Te gis naa sax yeneen gëstukat yoo xam ne nee na ñoom itam gis ñu sanad bi. Loolu moom lu muy lu xoromoo xoromu. Ba noppi nag mu tudd ku ñuy wax kilifa gu mag gu ñuy wax Abu Umaamatul Baahili ci asalaf saalih, mu ne moo ko wax ne Yàlla bu rëbbee Iblis génne ko ci asamaanam ya, gàcceel ko, dane ko sama borom kat yow gàcceel nga ma, rëbb nga ma, dàq nga ma ci sa asamaan yi ak fi nga xam ne mooy dëkkaaleeg yow, dàq nga ma ci dëkkaaleeg yow, giñ naa ci sa tedd nga ne dinaa bewal sa mbindeef yi feek ruu yi ñu ngi ci seen yaram. Nee na bi mu waxee loolu borom bi tabaaraka wa taala daal di koy tontu ne ko giñ naa ci sama tedd, giñ naa ci sama màggaay, giñ naa ci sama kawe, ci sama ci aras, ci sama aras, giñ naa ci sama kawe, ci sama kaw aras gi. Ne lan la giñ? Lim giñ mooy bu fekkonte ne ab jaam daa def bàkkaar ba feesal asamaan yeeg suuf, ba ay bàkkaaram feesal asamaan ak suuf, desewut ci ak dundam lu dul genn nokki, mu réccu bàkkaar yam defoon, danaa ko jéggal, ba ñaawteef yam defoon sax danaa ko soppi, ñoom ñëpp danaa ko soppi ay yiw, ay rafet rafet. Kon feeg ruugaan ci weram dal nu bàkkaar yi mën a toll, bu ko tuubee réccu ko, danaa ko jéggal boole ca bàkkaar yi ma soppi ko ay yiw. Asar bii nag Ibnul Qayyim da ko tudd te indiwul benn sanad ci asar bi, muy lu xoromoo xoromu. Te yu mel nii ne da ngay gis ne yee ñi indi sanad yi sax sanad yi du wér, waaye bi ci yées nag mooy boo xam ne moom amatu sanad sax far nag. Kon ñu mel yu mel nii ci li ñuy sukkandiku naa asalaf nee na Yàlla ngi ci kaw asamaan ak nangam ak ki nangam, muy wax ci xoromoo xorom. Xam naa su am na audio yu ma jot na, waaye fan yi jot gi rek moo tax ñëwaatuma ci, ndax xam naa ne yooyu jaaware yi nag moom déglu lépp sax yombul, waaye yi ma ci déglu moom da ngay mujj tax sax tiit, ndax waa ji waxiwut xam-xam te lëntal yi dafa metti. Day maanaam xam nga li yées ci kuy wax mooy sosali borom xam-xam, moom day sosali borom xam-xam. Dinaa ci ñëw incha allah moo feexee.